Yaa ci teewaat, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax moom Seydina Omar Diop. Démb nag Cheikh Bara Ndiaye ñëwoon na fa, honorable député. Ñu profité ci occasion bi di ko nuyu, di laaj ko, laaj naa ko tamit yenn ñaar ci ay question digganteem ak mook Cheikh Omar.
Temps yi mooy star gars yi.
Daaw xanaa.
Non, Feeling Dakar mooy star bi.
Non.
Yaa ngi dégg.
Ñeneen nag fa mais.
Waaw.
Question yi ngay kii.
Jërëjëf.
Yenn saa yi day kulu naa rek.
Mooy seen jawriñ la.
Yenn saa yi moom.
Ay jë mu ngi noonu. Honorable député Cheikh Bara Ndiaye nag wax na ci problème mu TFM, parce que nee na dégg na ne ki nga xamante ni moom mooy Bouba Ndour ak Pape Ngagne Ndiaye ñuy wax naan na Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké wax ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Pour Ousmane Sonko wax ne kat samay nit actuellement dañu def pause bañ a dem ci plateau yi, ci yenn ci plateau yi. Ma ne ko loolu loo ci jàng? Moom Cheikh Bara Ndiaye mu ne ma ki nga xamante ni moom mooy Pape Ngagne Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Bouba Ndour nañu waxtaan ak Youssou Ndour.
Waaw, waxoon naa la ko fii de. Dama ne Pape Ngagne, li ma gën a bett ci moom mooy dama séentu woon ci moom mu doon defarkat. Maanaam comme nekk fi woon, bu fi nekkoon sax man loolu la ñu yàgg a gis ci xam nga Pape Ngagne dama benn qualité bu ma jàpp ci moom. Te mi ngi ma feeñoo ci émission bi mu seqoon ak El Hadj Assane Gueye. Parce que ni mu def nii, bu émission yi daan jeex, El Hadj Assane mooy ñëw di ko laaj. Bi mu koy laaj muy wax ay qualité ba wax yenn qualité ci Sidi Lamine. El Hadj Assane moom nanguwul Sidi Lamine qualité yooyu. Naan ko waaye nag ku mën a songe la, mu ne ko waaye nag ni muy songee noonu la nangu ko song. C'est un démocrate. Même man loolu ma gisoon ci Sidi, dama ko xawoon ne dama ko gis ci moom. Moo tax it bi muy wax it am na beneen qualité ma jàppoon ne su demee bay wax jëloon parti pris mel ni TFM nga faral, loolu war woon a fés moom nga faral du kii, mais waroo parparloo jëm ci ñoom. Bay xeebal Ousmane Sonko luñ jël teg ko ci kawam lu diis, nga bëgg koo woyofal. Kon dama jàpp ne ci defarkat, maanaam boo xoolee émission bu mujj bi, taxawaay bi mu ci mujj di wax ne ma na ma déglu te bu ma fay.
Waaw.
Loolu it noonu nga ko war a mënale.
Parce que mi ngi fal ay ministre di leen fal, di fal ay DG, te moom li mu ko moom li mu koy jëy li mu jaañ Sonko ministre.
Non, loolu day wax rek, moom mun a xam li mu ko jariñ rek, mais dama koy nangul moom. Waaye ci foofu loolu mu wax.
Mais wax nga dëgg.
C'est valable tamit.
Wax nga dëgg de, Pape Ngagne, wax nga dëgg de.
Waaw, man néew ma waxul dëgg.
Nee na ko Sonko jox nopp ki nopp bu baax bi.
Moom ñi mu fal ñëpp, ñi Sonko fal ñëpp, am na ci ñoo xam ne liñ jariñ Sonko, man xam naa ne jariñu ko xaaju xaajaat bi. Kon bu ko waxee loolu na relativiser tuuti, bëgguma ci sori nag. Léegi foofu li mu mujj waxee nii bay taxaw wax yooyu ak la mu wax keroog ba wax Seex Baara Ndiaye ak nangam, mais moom Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Thioro, Bara Ndiaye lañ ci Ousmane Sonko, di Cheikh Thioro ci Ousmane Sonko. Moom lu tee mu nekkam Bara Ndiaye ci Youssou Ndour, Buuba nekkam Cheikh Thioro ci Youssou Ndour, mënoon na nekk. Kon man li ma wax démb rek, man dama gëm ne TFM télé la boo xam ne dafa def ay preuve am, te sénégalais yépp rawatina ñun amuñ lu ñuy perte ci mbir mi. Ay experts ñoo fa nekk, ay nit yu mën débat comme ni ko Pape Ngagne waxe, ñoo xam ne bu ñuy débat sax day mujj doon taxaw di leen xool, ñoo xam ne duñ moroomu ñii. Man Pape Malick Ndour day génn waxi tappaleem fii, ma génn fii consulter ku mel ni Moustapha Camara wala Omar Diop wala Diouk wala keneen ak keneen ak keneen, génn dajji li muy wax te du ci man tus.
Ci plateau yi quoi.
Non, dëggantaan, te dama koy wan nit ñi ba génne tappaleem yi fi mu ne. Ak keneen ak keneen ak keneen ñooñu. Kon loolu mu wax, man dama jàpp ne foofu lañ war a jëm. Mais dafa war a am ay defarkat mu waroon cee bokk. Ku mel ni Mbaye Garmi, Birane Ndour, Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé tey moom la ñu dese koo xam ne tey mën na ci wax ci nangam ndax nit ñi xam objectivité bi. Parce que Pape Ngagne it loolu la am muy émission boobu mu doo ci gis muy parparloo. Voilà, loolu lañ soxla. Loolu bu ñu jàkkaa kon bu demee ba ne émission yi bay jël l'Observateur wala nangam nangam, loolu manipulation la. Moom li muy def ci télé bu fekkoon ne émission bu doon moom la jàkkaarloo di demee, maanaam Pastef du am problème. Moom bi muy def émission boobu bu nee ah xanaa yéen sax bu ngeen di boycotté, am na émission yoo xam ne ci kër gi mënoo leen ne nangam ak nangam. Si daal leen yéen da ngeen fi yàgg di ñëw.
Bi su xamee TFM bi xeex Sonko moom dafay bàyyi.
Waaw, non, waaw, loolu après la ko wax.
Loolu kay bokkul ci
Xam nga loolu déedéet, loolu ginnaaw bi la ko wax. Bi mu toogaatee ay nit wax te nit la nag day déglu. Comme loolu muy wax noonu, loolu mooy dëgg. Mais jàkkaarloo man xeex gu wér laa fa gis. Émission Babacar Fall donte daf koy defee ak intelligence, mais xeex bu rëy laa fa gis. Loolu mooy dëgg. Kon moom loolu ñu séntu ci Bara Ndiaye, ñoom nañ taxawee taxawaay boobu, ñu dox ko wax ko. Youssou vraiment man Parfois dama koy am sentiment, dama koy yërëm. Mi ngi ci àll mi ngi ciy tourné. Bu wax na ko ndegam bi fi Macky Sall di nekk la wax ne yenn saay kon waxoontuma la ak jamono yii. Buñ la dénkee programme wala télé nga war ko manager, te la nga ci def télé bi di gën a dellu ginnaaw, di yóbbu nit ndax sa jukko nga di leen yóbbu ay frigo, di leen jaay ak reewande maasa nga ne ay sa Diop faala nga ne toog këram yor seenam di ko doxal, teewul weer wu jot ngeen fay ko ci mu leen neex wala mu naqari leen. Su ngeen ko dàqoon mu def leen nam defoon Sidi Lamine, ngeen fay ko ay millions, te moom nee na da leen a bëgg kat. Nee na da leen a bëgg de moom Aïssatou. Aïssatou nee na daa bëgg Youssou Ndour, kenn du laal. Alors que yow yaa ngi bëgg Youssou Ndour, te Youssou Ndour nee woon na di nekk ci place war a liggéey te liggéeyoo, weer daal di dee ngay tàllal loxo. Alal jooju boo ko lekkee yow gore woo lewut. Kon bu gërëmee, bu yërëmee Youssou Ndour bëgg ko. Ah, Yàlla nga koy suturaal, na ñëw ne ko ah, tekkil naa la ko. Wax dëgg Yàlla, parce que xëyalatu leen nag. Am ci ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ak seeni seen foofu. Bu TFM tëjoon tey, ñoom dañuy continuer jëmmal seeni chaîne, comme bu ma koy wax mën naa ko wax comme Pape Ngagne Ndiaye, Sénégal sax. Kon tey est-ce que maanaam tey moo tax Youssou dafa war a xool lan mooy intérêt dëgg. Man dama jàpp ne Youssou Ndour waxtaan nit ñi waxtaan ak régime bi, parce que xaaruñ ci ñoom mu ñuy xaramal, parce que ñun soxlawuñu même télé yi jóg sax naan ay pro Pastef ak yooyu sax, man rendre ñu service Pastef, parce que man li ma gëm mooy débat dafay équilibré. Nit ñi toog wax ci xam-xam, mu bañ a nekk ci parloo wala jóg. Am na émission yi boo koy seetaan, même bu dee opposition bi li ñuy def du yoon, ni ñu leen di traité ñaaw na quoi. Man loolu neexuma. Même bu fekkee ne dañoo nekk yenn mel, mais kanget loo reetaan def yëfu dof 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 lu fii ak yooyu def yoo xam ne nii daal c'est pas professionnel du tout. Man loolu dama koy ñaawlu, loolu rafetul. Man télé dama gëm ne man gëwuma télé pro pouvoir ak nangam, na fépp di daje boroom xam ñoom it tamit waa APR yeeg wala opposition bi di sañ a ñëw jàkkaarloog nit ñi. Am na ñoo xam ne ni carrément buñ lay wax naan la saa man saagawuma kenn, kenn du dégg samay kii, mais d'argument moom boo amul argument taxaw fii di tappale ci kanamu askan moom danaa ko génne. Ñoom it dañuy génn daje fépp. Man loolu mooy li ma gëm. Kon Youssou Ndour day gagner davantage comme nii mu def démb woo Buuba. Man damay jàpp ne ku mel ni Alaaji Njaga Sekk, ay Mbay Garmi, ñoom bu ñu xaar Youssou Ndour ci loolu. Nañ dem jël Birane Ndour, def seen ñetti abdu yu baax, daakaande ba mu tàlli, wala gome ba mu tàlli, sol ko ànd ak kiy dem waxtaan ak nangam. Tàmbali nag ci émission yépp muy équilibré. Bu ko defee jàmm del si waat, problème yi jeex fi. Bu leen neexee bañ leen Sonko, mais bu leen ko xeex. Ku ma xeex ma xeex la, ku ne sañ na ko.
Merci beaucoup. La réaction, les propos de Cheikh Bara Ndiaye par rapport ak li ñuy wax ni na Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante moom mooy Cheikh Thioro Mbacké wax ak Sonko, moom Cheikh Bara Ndiaye da ki daal ne na Pape Ngagne Ndiaye ak ki nga xamante moom mooy boobu wax ak Youssou Ndour, loolu loo ciy jàng?
Waaw, xam Papa Ngagne ak dégg man Papa Ngagne, Cheikh Bara.